Waaw kay, ñu ngi leen di nuyu. Tey nag dañ leen indiloon naka ngay créer compte iCloud. Waaw, compte iCloud naka nga koy créer, maanaam compte iPhone naka nga koy créer. Léegi dañuy dugal connexion ba pare. Boo egsi ba fii fi ñuy def ni mot de passe et compte, moo ngay ok. Gis nga, ajouter un compte positif, mën nga bës fii. Moom ak fee ñoo yam, foo ci bës rek da lay indil fii direct. Léegi nga bës fii iCloud, def ni créer identifier Apple. Gis nga bii nii lay def, impossible de créer un compte. Maanaam yi façon téléphone yi, lu si ëpp bu defee nii, téléphone dafa nekk yoon dañ ko versé. Léegi naka la ñuy def? Dañuy jël beneen téléphone, créer si compte bi, après ñu dugal ko fii direct, muy soog a jàll. Léegi beneen téléphone moo nekk nii. Léegi damay ñëw fii paramètre, bu ma ñëwee email laa ñëw, ok. Après ma ñëw compte, gis nga ni ma ñëw ajouter un compte fii nii, gis nga ko moo nekk nii. Ma ñëw iCloud, def créer un compte. Fii ma tàppe tur bi ci kaw, ci suuf nga def sant bi. Léegi date de naissance fi nga ko def ci suuf, moo nekk ci dernier bi, choisir 2001. Après mu def suivant. Léegi ñëwee ni ñu tàppe adresse bi, tur ba nga bindoon fële nag moom ngay bind fii. Waaw, léegi comme noonu ko bindoon noonu koy bindee rek, defaat Pape. Léegi ma def chiffre, ndax compte yi nii bu fekkee tur yi par des fois day laaj chiffre. Léegi ma def 2024. Chiffre nag yaay tànn rek, tànn ba gis bu mu correspondre rek, boo xam si ni du am tur bu doo gisoo. Instant bi bind na ma créer l'adresse email, ma def ok. Léegi nag fii da ngay créer sa mot de passe. Mot de passe bi nga njëkk a def, boo dikkee par défaut nii la ko indilee, mais da ngay taal lampe bi, ni nga ko mën a waxee, da ngay coché fii, mu defal la ko majuscule, nga def sa mot de passe. Mot de passe bi ngay def nag day am majuscule, am minuscule, am chiffre, même lettre spéciale yi du ci amee, du ci yàq dara. Voilà, mais mot de passe bi dugg na, ma def suivant. Léegi fii moom nga ci Sénégal S négatif Sénégal. Bu dee laaj numéro foofu boo ok, boo ñëwee léegi fii da nga def sa numéro. Waaye ma def sama numéro téléphone 77 670 18 54. Waaw, léegi code bi dama war a envoyé. Voilà, léegi code bi ñëw na, mi ngi nekk 837 837, voilà, 837 650 644. Automatiquement dafay jàll. Léegi nga def accepter, après nga def accepter, nga def enregistrer. Yooyu boo ko demee ba ko utiliser ci compte bi rek, nga xam ne da koy enregistrer par défaut, loo dugal da koy enregistrer. Léegi compte bi fii laa koy dugal, App Store laay ñëw. Waaw, léegi bu ñëwee ñu tàpp fii ci kaw, voilà, léegi su adresse email la ñuy bës foofu, non, adresse iCloud bi la ñuy dugal foofu noonu, mooy bi créé woon ci téléphone bi. Voilà, moom la ñuy tàppe noonu. Après léegi, waaw, léegi ñu def su mot de passe. Waaw, léegi mot de passe bi jàll na, ñu def c'est connecté. Waaw, ñu xaar tuuti mu ñëw. Léegi damay laaj fi benn code confirmation. Léegi code.
Confirmation la may laaj. Gisoo, autorisation moo nekk nii, ndax compte bi may def fii moo nekk ci téléphone bi. Léegi damay def autoriser pour mën a recevoir code bi. Voilà, code bi moo nekk nii. Code bi mi ngi nekk 885, 385, 385 909. Voilà, boo ok day jàll direct. Instant bi téléphone bi moom pare naa si, compte bi jàll na, ndax jox na ma autorisation bi. Instant bi connexion la nekk di def nee ci kaw. Léegi vérifié nañ. Léegi nag am na ñoo xam ne problème bi dañ ko am fii nii. Xaar bi nekk naa leen ko. Léegi bu dikkee nga def rue bi. Rue bi mën nga tàppe rek seen rue boobu, rue mën nga tàppe chiffre bi loo neex rek. Rue bi moom nekkul loo xam ne dafa existe. Waaw, mën nga tàppe loo neex. Léegi après boo dikkee fii ci code postal bi nag, dëkk bi nga nekk, code postal boobu nga def. Waaw, man nag sama code postal la def 22 300, mooy sama code postal. Kenn ku ne fa nga nekk, code postal boobu ngay def. Yaa ngi comprendre? Léegi nga def ville bi TOUBA, après nga choisir Diourbel, après 77 651. Après nga def suivant fii ci kaw, ñu xaar tuuti mu jàll. Voilà, compte bi moom mi ngi accepté, ñu def continuer. Après ñu def continuer. Et voilà, compte bi jàll na. Noonu lañ koy créer. Léegi nag bu leen fàttee abonné et partager. Merci beaucoup.